Asalaamaaleykum sama bokki taalibe yi murit yi ak mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi bégge mbirum sëriñ bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di 11 novembre, tolloo woon ak 11 novembre 1902. Date bii di 11 novembre ci la sëriñ bi wàcce woon ci bato bi, jóge ci géej gi, egsi ci Ndakaaru. Nga xam ne ci 11 novembre bi la bato bi costé. Ñu yëgal mboolem notable yi ci Ndakaaru, ndey ji réew yi, jaraaf yi, elimaan yi ak mboolem kilifa yi diine yi fi ne yëpp, ak seex yi yoonu murit, kenn desut, ak taalibe bi yëpp, ñu ñëw ci bato bi ngir gàttalu si sëriñ bi. Booba nag mësuñoo gis ku tubaab yóbbu mu dellusiwaat, ci moom la jëkkee. Ba tax na am na ñoo xam ne dañ doon seetaan si ba xam li ñuy wax dëgg la wala déet. Am ñoo xam ne bi sëñ bi ne tëll dañoo kiris daanu, am ñoo xam ne dañoo sar xolle, am ñoo xam ne dañoo yuux. Xeetu nit wu ne gis nga ko fa keroog, ñii di daanu di xallaañu, ñii di sar xolle, ñii bég di muuñ, ñii di jooy, lépp ngir sëriñ bi jaaxal leen. Ndax li ñuy wax lépp dañu ne rek dañuy nax nit ñi, waaye sëñ bi mënta ñëwaat. Waaye bi ñuy ubbee bato bi, tubaab bi njëkk a génn dañ ne ana Sidil Muxtaar. Cheikh Anta ne maa ngi nii, ñu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Kon mel na ne tubaab bi ñoo doonoon bëkk néegam. Mu dugg nas kii si ñu woo Cheikh Ibra. Ñoom ñaar ñoo ñii nag, bi Cheikh Anta nuyoo sëriñ bi, mu wooloo ko Cheikh Ibra mu ñëw. Mel na ba muy dem Cheikh Ibra mujj ci loxol sëriñ bi, moo ko mujj nuyu. Bi muy ñibbi si Cheikh Anta moo ko njëkk a nuyu, Cheikh Ibra topp ci. Sëriñ bi nañ ma wàcceel sama gaal yi, liggéey bi ma liggéeyal yonent bi bala maa wàcc day wàcc. Ñu di ko roñ, sëñ Cheikh Anta ak Cheikh Ibra di ko roñ di ko wàcc. Mu bari lool, lépp fees dell ci mbindum loxom sëriñ bi, lépp di tagg yonent bi ak julli ci moom ak bàkk Yàlla ak kañ ko ak màggal ko ak nettali li ko Yàlla defal ak sant ko ca weesuwul loolu. Liggéey boobu nag bari gi tax na roñ bi yàgg lool, Cheikh Anta ak Cheikh Ibra képp di ko roñ. Bam demee ba nar leen a yàggal te nanguwut a wàcc, te tubaab yi yàkkamti nañ mu wàcc, ñu mujj tubaab yi ànd ci di ko roñ rek, ñu di ko roñ di ko roñ ba lépp wàcc. Maam Cheikh ak maam Cheikh Ibra ñoom ñëpp ñëw ne ko lépp wàcc na fi suuf, dara desatut. Mu ne kon bismillah. Bi mu ne tëll ba ñëpp gisandoo ko nag, ci la loolu yi xew, ñii di jooy, ñii di sar xolle, ñii di yuuxu. Ba mu nuyoo nit ñëpp nag ba mu dal, mu ne asalaamualeykum, ñëpp ne waaleykum salaam, mbooloo mi riir ba dal. Mu yëkkati loxoom bu tedd ba, loxoom day joram ba, tàllal ko, daane waaw kay, damaa demoon liggéey li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, waaye ñibbisi naa ci tukki bi. Lépp lu ngeen gisee ci sama gannaaw nag, na ngeen xam ne sëriñ bi loxo bu sew bii moo ko liggéey. Kon nag bis bii bis bu ñu war a fàttaliku la, xam ne lu nu am sëriñ bee, lu waaye am ci jàmm ci Sénégal gi te ba tala julli ba tala woor, sëriñ bee la ko liggéeyal. Lu bu dutoon looloo, loolu Cheikh Moussa Ka waxoon ne bu dul ko nag dem gi wala nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon kenn kenn mënta fay sëriñ bi, moo nu ko liggéeyal te kenn wettaliwu ko. Kooku doon wax amin buy ñaan sax newu fa, kenn jàppaliwu ko ci dara. Mën na ca liggéey ko ba mu sell, teg ko ci suñuy loxo ñu di ko jëriñoo. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal, moom rek rek moo amuk pay. Yàlla na nu ko Yàlla fayal lu kawe njortam, di wéy di ko fay ba àjjana, di wéy di ko fay ba faw, dañ sax ci ak bëggam te doon ay taalibeem yum nangu suñuy taalibe. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa doon fàttali ko 11 novembre 1902. Kullu aamin wa antum bi xayr.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.